Dikka dina industrie bu BTP day ma nga daal di mel ni kuy sukuraat fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay naan man déggal bi la situation boo xam ne andi na njàqare bàyyi koo kay ci industrie ak construction. Yéen kaay bi des média bi naan man riigul maître Doudou Ndoye ma ngay naqar lu mesure yi nga xam ne jël nañ ko dakkal opération foncière yi. Pape Alé Niang di sàkku nag ñu relancer waat secteur bu construction di tabax ay téeméeri téeméeri junniy xëy daal dinay tàbbi géej fi mu ne fa yàllaaxu ci réewum Sénégal. Le mandat yéen kaay naan kon dara moom président Diomaye day daal dinay bëgg lañ bët nag yër ndax BTP ña ngay respecté normes yi waaye tam qualité ci wàllu infrastructure. L'Observateur naan kon njàqare war na yidde ci xëy mi ñi ngi dàq ba maar day taali ci mim réew. Walf Quotidien naan kon tiitaange it ma ngi ca kër ya ak finance publique yi nga xam ne bés bi Yàlla sàkk daal muy daal di dégradé wu. 24 heures yéen kaay naan man dipaay ci boppam la ñu war a gàntal ci mim réew. Suukar raar na, cher na, situation boo xam ni tàmbali naa indi njàqare. Dëwlin gi kazalika, boutiquier yu FNBM di ko xamle. Yéen kaay bi xëy sampub laaj situation bi nga xam ne commerçant yi wax nañ ko ndax am na production suukar ca bët gànnaaru réew ma fu mu toll. Lan mooy bilan bu intercampagne sucrière bi? Ban évaluation lañ ci def? Ndax nag mënees naa téye suukar seeg dëwlin gi ngir sàkku nag am ci dipaa gi ndax nekkuñu sax nag di ndax di réeral nag ministère du commerce. L'Enquête ko di jee naan man en tout cas patronat bi moom mi ngi ci pression goo xam ni maar day taali. Chambre de commerce bu Ndakaaru subvention yi dakk na fa yàllaaxu ñu tàbbi nag fa yàllaawu ci guerre goo xam ne nar naa mitti wala diggante Serigne Mbuub ak Abdoulaye Sow. Le Point ci naan man tegal foofu sa baaraam ma xamal la ni moom Serigne Mbuub ci boppam dafa porter plainte Abdoulaye Sow di ko toppee usurpation de titre waaye itam de fonction ak itam diffamation. Mu jàpp ni doxalinuk Abdoulaye Sow gii daanaka daal day ritambale yàqu honneur ak considération bu Union nationale bu chambre de commerce et industrie bu réewum Sénégal. Biram Yaaya wani déposé ab requête contre moom ngir mën a assigné ci lu mu gën a gaawee. L'Enquête naan kon mun naa yëgle mu ne ko ay ca mu ne ko ay intérêt ak i limite yu organisation patronale yi maa ciy ñëw ña ngay wayaasi nu mu leen neexee ami avantage yoo xam ni maar day taali ay privilège influence it am nañ ko lii tax nag ñuy daw ci ginnaaw patronat gi. État bi nag di jébbal ñeenti organisation yi téeméeri million. Régime bu yees bi ne du ci dalati tëj robinet yi ràpp joxatu leen dërëm. Sëriñ Mbuub naan président yi de fi mu ne dañoo jàppee seen bopp ay imam wala ay xalif. Le Quotidien ñëw ci Assemblée nationale naan man adoption bu loi de finance 2025 bi boo moytul nag ñu dem te ci vote sans débat. Député yi nag am 4 fan ngir approuvé nag budget bu 25 ci ministère waaye itam service te nga xam ne ñoom lañ ca lonku. Te it nag ab idée motion de confiance jagleel ko PM keroog ca déclaration de politique générale ba ña ngi koy ruumandaat ci suuf daal ne ko doxalal yaa moome vent. Source a naan man moom Barthélémy Dias day ma ngay dégg ne soqi na ab soxam tiire na ko moom Barthélémy Dias. Tribune yéen kaay naan man en tout cas maître Moussa Diop ma ngay xam leen ni nag requête bu ministre de la justice bi jëmale ci coowal Barthélémy Dias bi teguwut fenn. Lettre boobee amul valeur juridique ngir mën a nag tabbal géej Barthélémy Dias ci Assemblée nationale. Source a naan man ma ngay tiire moom Barthélémy Dias ci conseil municipal bu mujj bu ville bu Ndakaaru. Yekk na fa nag keteme ña nga xam ne ñooy organiser Jeux olympiques de la jeunesse yi naan leen 112 millions d'euros ngeen bëgg gérer muy 80 milliards te ville bu Ndakaaru amu ci benn visibilité amu ci génn euro. Loolee nag dees ko dénoncé kay. Vox Populi naan man moom Barthélémy Dias day ma ngay sàkk ndonog Ndakaaru naan leen lu ëpp tuuru France daali xidéem ci 80 milliards yi. Abdou Diaw naan kon mbir mi soxalul Ndakaaru kese de mbir mi kay mbiruk Sénégal la na leer. Vox naan man tension ah coow la jeexagul diggante Barthélémy Dias ak waa Pastef ndax nag benn élu Pastef di Pape Alioune Gningue dafa ni Barthélémy Dias sa teewaay nag ci suñu ndaje boobee ca Saly di conseil municipal yu ville de Ndakaar bi warul présence illégale nga def. Moussa Taye nag naan mbir mi daal amul solo soo xam ni mënees na ca wax. L'Observateur naan man double plainte am na ci kanamu procureur soxal nag général Moussa Fall mi nga xam ne soo moytul jàpp mën naa am ci moom de ñu koy toppee kidnapping, harcèlement ak torture. Officier bu gendarmerie bii di Ibrahima Dramé moo koy tupplu wax séjour am ca Cap Manuel bokk benn néeg ak président Bass waaye tam arrestation ba nga xam ne jéggi na dayo ca Casamance. Direct News naan man lu mën a am moom président Diomaye day réparé na benn injustice fa yàllaaxu. Abdoul Aziz Ndaw yëkki nañ ko ca rang bu grand officier bu ordre du mérite. Lii ko di naan man waxtu woowu ndax dañuy anticiper élection locale yi 2025 day mooy laaj ci réew mi. En tout cas moom président de la République consulté na Conseil constitutionnel sage yi naan kon ànd nañ ci loolee comme tëgg nañ ko ba nuppi nar koo amal. Lu tax nag régime Pastef bii nuppi ci ndax président Bassirou nag dafay hésité ci pousse élection locale yi gaaw ko tëgg 2025 bëgg koo def ci anam woo xam ne day bett opposition bi fa yàllaahu. Le Soleil naan yéen ñiy jënd garab yi di ko jëfandikoo te àndut ak ordonnance, tension ah yéen a ngi tàmm loo xam ne day yàq seen.
Wér gu yaram, mën na leen jural insuffisance rénale, mën na leen jural wopp ji di hépatite. Médecin yaa ngi cay alerté fa yàllaaxu. Sud Quotidien naan man geneen alerte gi mi ngi jëm nag ci école privée yi nga xam ne ña nga jàpp way jur yi nag di ronqi seen am ba mar day taali. Frais d'inscription scolaire yi cher na, njëndub fourniture yi mar day taali, fiyet yi sax dañ ciy daal di contribuer. 24 heures naan man boobu SAEMS ma ngay xam le ni dugal na préavis de grève, fas ko yéene nag dàbbali bu nu jógee ci fête yi ba nuppi. Dakar Times xëyee ab laaj ndax situation économique gi nekk ci réewum Sénégal, ndax nag Robert Bourgi du mooy solution bi. Ma nga naan Sénégal daal sama réewa, ma ngay sàkku taxawalu ab groupe consultatif, waaye tam ab forum économique Afrique arabe fii ci Ndakaaru. Waxtu waaw Tribune yéen kaay xëyee Fama Dieng Ndiaye, yaayuk étudiant yi nga xam ne ma ngay def liggéey bu am solo ca jam ñaajo. Yéen kaay des média bi naan maan moom moo di soxna su njëkk goo xam ne moo nekk ci bopp CROUS ci juróom-ñaar ci université yoo xam ne mi ngi ci réewum Sénégal. Directrice bu yees bu CROUS bu jam ñaajo Suliet ak tay ma ngay taxaw étudiant ya, cohésion sociale ba nekk priorité am, prise en charge médicale ba ñu tàmbali ko, kaaraange ga ca étudiant ba ñu doxal ko, ay partenariat ak i coopération internationale ñu taxawal ko ci université ga ngir taxaw bu baax a baax étudiant yi. Yéen kaay bi naan maan condition d'hébergement yi amélioré nañ ko ba maar day taali, jël cër gu rëy jox ko set gi, technicien de surface yi sakkan fa maar day taali, subaak ngoon, guddeeg bëccëg ña nga taxaw étudiant ya, confort ga it nekk ca pavillon ga. Yéen kaay bi mel ni ku naan a jaaraama faama. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu Mamadou Mout Bandé daal dinay génnee ab téere ngir nees def nag ba ñàkku kaaraange daal di jógee ci Sahel. Yéen kaay bi naan maan Mout Bandé ma ngay waxe feemam ak jéego yoo xam ni fees ci tënkoo sàllaaw ñàkku kaaraange moom Sahel da koy dégg rek. Réewu Afrique yii te seen der ñuul, ñoom la bëgg ñu tàqalikoog fitna, xët-xët, tàqalikoog coow ak i jafe-jafe ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.